Xam naa li ngeen ma laaj tey du doon mbetteel ci man, ndax bu ngeen seetloo avant lii xew 2015 aman na fi.
May leen.
Ñoom li tax ñu def lee étape par étape, parce que 2015 avant référendum bi doon nañ préparé lii ba attaqué ma ci lu demee noonu, mais danoo mujj nasax. Bii nag dafa gën a garaaw, ndax dafa gën a garaaw mooy as gor warita tuumal as gor, ab saay-saay nag dina tuumal as gor. Waaye jamono dem na, wala sax Wolof Njaay wax ko, wala boroom xam-xam yi wax ko, ñu wax ni nattu as gor, non, nattu ab jullit tuuma as gor. Waaye problème bi rek mooy ñoom avant may nekk, avant may yor maire bi 2 mois, dañu waxal ni bala noo dem 4 mois ñu def délégation spéciale commune bi, parce que kin ko jox man may leen avant may am 4 mois dinaa fi def lu fi kenn mës ta def. Loolu firnde la, ñëpp leer leer na. Mais li ngeen tax a jóg tey ngeen di ma ko laaj, coo ci laay tontu, mooy problème mu suufus Kër Malamine. Kër Malamine cosaan li du ma ci dugg parce que borom mi ngi nii toog di chef du village bi. Mais li tax ñu dugg ñun ci suufu chef du village ci Kër Malamine mooy waa Njaane ñoo def délégation seet si chef du village bi, ni ko danoo bëggan diggante Njaane ak tëli bi ñu lët seen ñu ko. Waaye nag ngor mayuñu ñun ñuy dem di ko lot selu, parce que yëg nañ ni wala xam nañ ni suuf si Njaay la sant. Kër Malamine moo nu ko dogal. Ñu bëggan ku nu dimbali ñu defal ñu koy parcelle. Chef du village ni d'accord naa ci, parce que jamono yi leen ko joxe mat na 30 ans ba 40 ans, soxlawuñ ci dara. Waaye at mu jot na ngeen dikk renouveler bala ngeen a ruuj laaj ndigal ñu jox leen ko. Kon kóllëre googu duñ ko yàq. Waaye nag baatoob nag dañuy lotissé wala dañuy affecté, maire a ko yor. Dem leen ca maire waxtaan ak moom. Sëriñ Ousmane Sène ci boppam tànn 15 nit muy délégation, fekk ma sama kër. Ñu ñëw ci maire bi, fekk ñu fekk ma sama kër, wax ni sëñ Ousmane moo nu yónni, danoo bëggan ku nu lotiseel foofu. Dem nañu njaa Kër Malamine ba am nañ ndigal, waaye Kër Malamine ci yow la ñu yabal. May leen ah, loolu day joxoñ bu tasee ko gestu la, ndax man xalaatan naa fi ma dugalee ak Ngunjaan ba fi lotissement bi yaman ma def ko ay parcelles. Waaye avant ma koy def dinaa ci waxtaan ak ñi nga xam ni ñoo ko moom. Suuf ma kenn moomu ko, xanaa bu am ay këyit. Kon loolu lu yomb lay doon, waaye da ngeen di bàyyi ma itam, parce que dañ maa jiital 46 conseil la, mais menn man lañ ci jiital. Kon du ma leen jox sama accord tant que woowu ma conseil municipal bi. Ma woo conseil municipal bi, ñoom ñëpp ñu rafetlu ko. Bisub keroog sama oto dafa dem léegi kër Modou Ndiaye, mais dossier bi nga xam ne moom la ñu watee Kër Malamine, watee ko Kayre, watee ko Thiénaba Gare, watee ko Touba Gueye, ci benn toogaay la ci kanam sous-préfet. Ñu de conseil délibéré ko, sous-préfet approuvé ko. Ma jël dossier yóbbu, yóbbu ko cadastre, yóbbu ko urbanisme, yóbbu ko domaine. Géomètre bi ñëw natt ko muy 95 hectares. Mu commencé borno 15 hectares ci diggante raay bi ak tëli bi. Fekk boobu man maa ngi waaye si dem Makka. Bi ma jógee Makka maa defal sama bopp direct cadastre, laaj ba xam kale nanu Kër Malamine wala déet. Ñu xool, kenn kalewu. Ma ne ko arrêté, man duma def lotissement bu nu kalewu. Mu arrêté. Diggante bi benn partenaire ñëw fi soxla benn dépôt boo xam ne ci wàllu jiwu lay liggéey, jiwu gerte ak jiwu sésame.
Wax ni moom 4 hectares la soxla, bu sañan ci kaw tëli bi la koy am. Ma ni ko day conseil municipal bi am na dogal boo xam ñoom dogal nañ ko, waaye danga may may ma waxtaan ak chef du village bi. Ma dem ci chef du village ni ko kat fi ñu délibéré woon pour def ko ay parcelles, tey am na partenaire boo xam ni soxla na fi 4 hectares te li muy def amal na njariñ askan wi. Mu ne ma lan la? Ma ne ko nee na frais de bornage sa yoon newu ci, parce que conseil municipal bi ñoo dogal ni partenaire bu ñëw ñoom ñoo ko wate de. Partenaire boo xam jox na la fi benn hectare dégg ñu jox 3 millions. Kon boo ko xoolee 4 hectares yi 12 millions. Noonu it laa ko waxee conseil municipal bi. Mu andi ay dossiers ñu xool ko, ma santaas ko ni ko képp ku fiy liggéey ci population commune Thiénaba nga koy jël, waaye nag dëkk yi sës ci nga xam ñoo ko doon bay ñoom ngay jël, su doyul nga soog a jëli feneen. Mu ni d'accord naa. Su préfet toog ñu délibéré ko 4 hectares. Avant ñuy génne 4 hectares yi, chef du village ci boppam moo ma ne nan ci bàyyiwaale 2 hectares pour population bi, suñ demee ba soxla ko ñu mën leen koo jox. Ñu génn fa booba ba 2 hectares yooyu kenn délibéré wu ko de, dañ koo natt bàyyi fa. 4 hectares yi moom dana délibéré moo ne ci dossier bi.